Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Libération Imam Ndao ak ki nga xam ne moo di Bah Diakhaté, ni ki démb bàyyi nañ leen ñu ñibbi seen kër. Ban taxaw seetlu nga ci def?
Ah, mu taxaw seetlu kay, léegi kay boo tëddee ba mu jeex kay da ngay ñibbi nag. Ok, laa ci seetlu rek.
Liberté provisoire.
Déedéet, seen peine moo jeex de. Lii dañoo libre. Waaw, fu leen neex.
Te pourtant Bah Diakhaté am na yeneen dossiers yu nekk en cours.
Ah non, dossier yi nag dañ ko ci benn bi lañ ko ci defaat kii de DPA xaw ma lan, dañ koo setal. En tout cas daal tooñ na, tëdd na penam, jeex na. Bu tooñaatee tëddaat, bu tooñaatul di dox soxlaam. Loolu rek la.
Kon plainte yi
Man nag bu ma doon man am naa conseil pour imam, am naa conseil pour Bah Diakhaté.
Lan la?
Xam naa nag duñ ma déglu ndax ñoom bëgguñu ma. Waaye nag mën nañ maa warmaal daal déglu li ma leen wax nii. Bu dee imam moom day def day tabax loo xam ne ca moom moo opté di dund dugg ci yoon woo xam ne nii bëgg a dund ci yoon woo xam ne maanaam di feeñal mbañeel ci lenn, maanaam da koo jikut. Ba pare tamit rawatina nga bëgg a dugg sóobu ci mbeddum opposé wu. Xam nga sax di nax Marème mu lay mosal dara, ngay wax noonu mu lay mosal dara, loolu baax na ci imam. Waaye dugg ci tànki Sonko mu lay yàpp yóbbu kaso ba ak a ñëw te Marème yoratul lum la jox, loolu baaxut ci imam. Bu ma doon mooma daal ma nekk imam bu digg doomu, nekk ci wasatiya te bàyyi jeng jeeg taasub geeg yenn kaf yi moom ma teg ko nele. Waaw, bu dee baa tamit wax dëgg Yàlla baa am na lu ñu Yàlla boole lu tuuti sax maa ngi moom.
Ndeysaan.
Xam naa ko. Xamante wuñ, mosuñoo gisante, mais am na luñ bokk daal. Loolu jërul ñëw.
Ndeysaan.
Mais damaa xam ne ay ponkal yu sàcc seeni milliards denc ko fu wóor ba noppi ñëw ne la xeexal ma, nga leen di xeexal. Ma ne bu ma doon mooma du ma ko def.
Ndeysaan.
Waaw, parce que waa APR moom baa daa sumbu fóot moom mënta fóot. Jaru Macky Sall bi wallaay kenn mënu koo fóot. Macky Sall bu deram neexut a fóot. Waa APR ay tapet lañ, ay sàcc lañ. Sàcc bu tapet nag boo dee jàmbaar di ànd ak ñoom yow la ñuy sarxe. Ay sàcc lañ, ay tapet lañ, man maa la ko.
Boo waxee ay sàcc lañ dafa benn ñëpp
APR ay sàcc lañ, ay tapet. Ma ne boole ci bon sax. Waaw, ay sàcc lañ, ay tapet lañ, man maa la ko wax.
Est-ce que waa APR bu ñu booloo defal la plainte, sëñ bi?
Aywa, ma wan leen sàcc, wane fiñ tapete.
Nga génne preuve yi.
Wane preuve, wane na sàcc lañ, preuve wane na ay tapet lañ laa leen di wan. Tapet lañ, ñeme wuñ.
Alors cheikh bi.
Wallaay lii Sonko doon def, maanaam virgule ba ñoom ñeme wuñ ko. Waaw, sàcc bu ñeme amut.
Sëñ Bara, ñooñu nga dippee ay sàcc tey jii ñoo booloo muy BLD, muy Bloc des libéraux démocratiques takku, ñoo ànd pour créer benn coalition bu mag. Idrissa Seck, Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay libéraux ak PDS aussi, Diagne Fada moo ko wax, daañu organiser coalition bu mag ndax ñu ngi jëm ci ay élection législative ngir mën a occuper l'Assemblée.
Idriss Seck nga wax ak kan?
Idrissa Seck.
Macky Sall.
APR.
PDS de gëwuma ko moom.
Diagne Fada moo ko wax.
Diagne daa mën a fen de. Diagne Fada, Diagne daa mën a fen, ko mën a fen la. Xam naa ko bu baax, moo ma yar. Daa mën a fen, ko ñeme Yàlla la. Fii ne boo demee li mu bëgg lay wax rek. Waaw.
Waxewul ci
Moom APR ak PDS bu ñu doon bokk moom ci kan la ci far?
Dafa bokk ci.
Ma ne Diagne Fada APR la bokk wala PDS?
PDS.
Bokk du moom kay libéré wut dara.
Des libéraux la ñu wax.
Ma ne libéré wut dara laa wax, nga naan ma libéré. Diagne Fada sax xamut fu ma ne déglu ma rek. Diagne Fada bu loolu amoon moom amut fu mu xamut fu mu bokk. Diagne Fada bëtam bépp mi ngi ko teg ci nguur gi, moom du opposé wul kenn, xamut luy opposé wul. Ay kari non, man xaaral ma wax la Diagne, da nga may déglu ma wax la Diagne maam moom man xam naa ko bu baax. Fii lay politique. Diagne Fada du opposé wul kenn 30 minutes. Jomaay yëf ya tëju rek, waaye bu maanaam waxam yépp man nu mu buruxloo ba dugg fee lay wër.
Kon jéem na tenté pour dugg.
Oui, non, xam naa ko. Diagne ànd na ak ñoom Abdou Diouf, ànd ak ñoom Ablaye Wade, ànd ak ñoom Macky Sall. Ah, ku ko dese ñoom Jomaay da ngaa kan day opposé wu, opposé wut kenn.
Moom ci boppam day fen.
Tiitu leen ci loolu boo amee aussi, doo leen tiit en tant que ñoo xam dañoo nekk pouvoir ci élection législative yi, te libéraux yëpp dajaloo doon benn say.
Waaw.
Jëm ak yéen ci élection député yi.
Ma wax la dara.
Waxal.
Barke Sëñ Touba, ñoom ñëpp buñ àndee duñu am juróomi député. Barke Sëñ Touba Mbacke.
Noonu dëgg ko waatoon ci daal.
Barke Sëñ Touba laa la wax. Bu ñoom ñëpp booloo, micro sax bii laa yoroon. PDS, Réew mi, PS, xawma jàmm gën ak aw ay ak nangam nangam ak xuru Mbàkke ak xuru Kawlax ñëpp booleel.
Ñoom Khalifa Sall.
Khalifa Sall ak ma dikkee ñaak kun kulluhum laa wax kay ñëpp. Buñ booloo ba pare, buñ amee juróomi député, santuma Njaay, duñu am dara.
Te
Yow fu ñu jëlee?
Sëñ bi, li woon ci élection présidentielle yi, Sénégalais dafa mën a folli mais mënul fal de. Li nekkoon ci présidentielle nga jàpp ni du leen nax ci élection législative yi.
Sëriñ bi, politique la ñuy wax, politique. Ñooñu nga tudd ñëpp, kenn du ci gañe ab école. Man nag analyse politique laa wax. Yaakaar naa avant élection yi ne woon naa leen amul candidat buy gañe bureau de vote am.
Effectivement.
Kenn gañewu ko de.
Nga jàpp ñoom jeex.
Barke Sëñ Touba Mbàkke laax, buñ booloo ba pare ci la ñuy gën a néew lu ñu am. Billaahi.
Est-ce que tamit wóolu woo leen seen bopp?
Buñ booloo ba pare ci la ñuy gën a néew le nag sax suñ tasaaroo woon.
Jàpp ngeen yéen majoritaire fële assemblée.
Élection non, xam nga assemblée dafa ñëwagul parce que Ousmane waxagu ci, Diomaye waxagu ci, benn voix bu officiel amagu ci, kon xamaguñ kañ la. Loolu taxaw di ci wax, man du ma ci taxaw.
Pourtant nee woon nañ Diomaye saisir na cour suprême.
Waaw, man daal loolu lépp leeru ma. Man daal bés bu ñu nee élection yaa ngi ñëw bañ taxaw, nga dem élection, nga dem élection, su boobaa ngay xam li ma la wax.
D'accord.
Yow ñooñu nga tudd ñëpp, ban département lañ mën a gañe?
Ah, Benno Bokk Yaakaar naa appareil politique.
Fan la gañe? Ban département?
Ba yàgg naa gagné.
Ban département? Waxuma yàgg a gañe de.
Dans le Fouta.
Ma kii ba nu mu tuddati?
Ñoom Farba ak ñoom waa Agnam.
Non, kii am na ñu yàgg a daan, waaye boo yàggee tamit mën ngaa xëy dootoo daan kenn. Waaw.
D'accord.
APR amul fenn fu mu mën a gañe ci Sénégal.
Ñu bëri nee nañ PDS dafa cogandu ci yéen ngir am.
Waaw, non.
Ay député.
PDS daal gëw ma ne day bokk. Xam nga lan moo am? Amadou Ba, Diagne Fada sax man damaa defe ne li muy wax day fen. Waaw, day fen moom. Waaye Amadou Ba moom mi ngi wax ak ay Khalifa Sall ak ay ñooñu. Waaye bandi ànd sàcc yomb na, waaye bisub séddoo baay jafe. Waaw, parce que ñoom ñëpp xam nañ ne 10 député buñ ko espérer bari na. Léegi kan mooy nangoo dem nekk 11e, 12e, 13e? Duñ ko nangu, duñ ko nangu. Loolu problème bu mag la, mooy liste bi nationale bi, kan ak kan mooy nekk ci tête de liste.
Waaw.
Loolu mooy seen problème.
Ay PDS nag ci biir coalition Diomaye président 2024.
PDS daal.
Na ni dafa bëgg a cogandu ba élection législative yi jàpp jàll, ñu am ay député ba noppi doo ko opposé wu. Ndax Karim Wade ko gis.
Man daal PDS li ma
Ñëpp ñu ngi ci palais de nam ko Ousmane Sonko waxee woon, ko président Diomaye waxee woon premier ministre ne ko jàkk, Karim aussi nee na jàkk le palais présidentiel.
Moo la ko wax.
Ah oui, moo ko def 2024 bii dafa nekkoon candidat.
Yaa ko gis.
Ah oui, moo nekkoon candidat.
Yaa ko gis mu nekk candidat.
Ko kale moo dañ ko war a kale moo.
Ma xam nga man bëgguma wax ci Karim ndax suñu allié la. Damay bañ Gallo Tall mere
Ah Karim seen allié la bu sori de. Cheikh bi nekkagul allié parce que fi ngeen teg seen bët, fi ngeen nekk nii la teg bëtam de.
Man daal li may bañ Waaw, loolu am na ci droit. Ñun moom duñ dictateur ba ñu loolu. Na tegu ci yoon rek, amul benn problème. Ñi démocratie lañu.
Kon ragaloo leen Karim Wade daal.
Mais en tout cas daal législatif yi di ñëw, maa ngi ñaan Yàlla rek. Yàlla na parti yooyu yëpp ngay wax. Nañ booloo nekk benn say. Gis nga fi Aar Sénégal. Gisoo ko woon? Ñaata ponk la fa nekkoon?
Bari na.
Lu ñu am? Pili for rest. Pili for rest.
Doole yi du benn.
Waa bismillah, ma ne.
Parti bu yàgg la.
Oho, ma ne.
Ci Sénégal.
Yàlla na Yàlla def loolu. Yow Diagne Fada moo la gën a xam ne juróomi buntu kër du ko gañe Daaru Musi. Moo la ko gën a xam. Moom xanaa bu coalition moom du gañe Daaru, da nekk tête de liste Daaru.
Am na solo. Am na solo.
Du ñu gañe. Man dama lay wax lu leer de.
Jërëjëf.
Barke Serigne Touba Mbacke, bu ñu dajaloo ba dajaloo ba booloo ba mel ne aw fataaya.
Fataay bu ñu
Benn fataay buñ ba aw beñe wuñ banque, nañ booloo benn aw beñe. Barke alxuraanu karim, buñ demee bay wàññi résultat yi lañu doog a xam ne tekkiwuñ dara ci réew mi.
D'accord.
Yow ngeen bala maa dee ñu naan ay coalition, coalition yi nañ coalition mu gën a neex rek.
D'accord, Cheikh bi mu ngi noonu. Cheikh Bara Ndiaye la ñu dalaloon tey fii ci Sénégal 7 ak Feeling Dakar ngir amal waxtaan bu yaatu yaatu ci màggal gi. Ñu jéggalu la aussi bu baax ci temps bi nga xam ne jël nañ ko ci yow, ndax gan ñi bari nañ loolu et puis màggal gi xat na. Waaye aussi nga jéggalu ñu ñun ci xaar bi ñu xaarloo, waaye jar na ko ndax internet yi ñoo la doon demandé ngir waxtaan ak yow ci màggal gi. Ñu leen dokkale waat bu baax, di la souhaiter un très très bon màggal, di la ñaanal aussi ñu fekke ko ci at yu bari. Aneen kàddu ngay tàggatoo internet yi la seetaan ak kàddu dénkaane surtout ci màggal gi, parce que dañu bëgg nit ku ñëw Touba buy ñibbi mu amee fi ak defaru, mais pas mu jóge Touba jóge fi ak yàqu, ndax ñu bari ñu ngi ñëw rek di màggal si comme sama genre yi, dañuy ñëw rek màggal ñibbi si, mais amuñu peut-être ab jàngat wala ak defaru fii ci biir dëkk bu sell bi muy Touba.
Waaw, kontaan nañ ci dalal gi. Di jéggalu bu baax parce que tamit gan ñu bari ñi ak kii bi te ba pare interview yi day xaw a bari. Ban boo xoolee élément Walfadjri la, Walfadjri depuis bërki dem ba léegi, saa buñ ñëwee toog yendu ba sonn, Duñ gis na mënuñoo def interview bi rek ñu demaat.
ñu dem.
Maa ngi leen di jéggalu bu baax. Kon yéen ñi fi toog tamit, xaaral ma, maa ngi leen di jéggalu tey ñaan Yàlla li ñu wax rek Yàlla nekk lu am njëriñ te agsi ci askan wi ni ñu ko bëggee.
Amiin.
Di gërëm sama soxna bu baax parce que màggal gi vraiment sama soxna ak sama soxna rakk Fatou def nañ lépp lu ñu war a def. Di jëriñ Manir Ñang nga xam ne moo jiite sama daayira yëpp, surtout que bi féete Europe, moom moo nekk noonu toog, ñu koy wax Alulaay. Ñoom itam wax dëgg Yàlla màggal gi def nañ ci lépp ba nga xamante ne wàcceel nañ ma ci ab coono. Di gërëm Omar Bun Xataab Gueye, maam Birom Waaj, député Amadou Ba, di gërëm Youssouf Djiko, di gërëm ministre Mountaga Diawo, di gërëm délégué Mata DG, délégué xaw ma nu mu ko tuddati, de social Matar Sène, Responsable politique bu Njaareem, ak Sora la révolutionnaire, ñoom Làmmiñu Daaru, Oustaz Ceeb, ñoom ñépp fii lañ daloon, ak yeneen patriotes yu bari yu ma mënta lim.
Matar Sène.
Maa ngi leen di gërëm, di sant Yàlla, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ñu fekke war ko déwén yu bari. Tey ñaan Sëriñ Muntaxa Yàlla bàyyi ko fi.
Amiin allahumma.
Moom ak i rakkam ñu am jàmm te am kattan, am sutura.
Amiin.
Di jaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Cheikh bi. Mu ngi noonu mbokk internet yi, ñu sant leen, gërëm leen bu baax, di leen jox yeneen rendez-vous ci jotaay yi nga xam ne war nañu ko amal. Ma jaajëfal bu baax Dieye mi nga xam ne moo nekkoon ci cadrage son ak lumière. Mamadou moo ñu yombalal dem beeg dikk bi Mali.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.